Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Tey nag naqar ak tiis bi ñu daal di yeewoo bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy waajuru Yaa Awa Rassoul, moom moo xëy suba génn àdduna. Tey jëlee ci 6 heures du matin, ñu koy xafal na di ko jaale képp koo xamante ni nag ci mbokk yi wala ci famille bi, di wax ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana firdawsi, waaye tamit di ko ñaanal Yàlla foofu nga xamante ni fa la jëm, Yàlla suñu borom dàqal ko fi mu jógee ci barke Seydina Muhammad, ci barke weeru gàmm gi. Tey nag loolu la ñu daal di xëyee ci suuf nag, mu nga jógee ko ki nga xamante ne mooy ca Adamo, moo ñu ko daal di xëy annoncé ni ki nga xamante ne moom mooy Papa Yaa Awa Rassoul moom moo génn àdduna. Wax dëgg fa Yàlla, tey jëlee ci 6 heures du matin, di ko jàll mboolem askan wi nga xamante ne moom mooy askanu showbiz, waaye tamit di ko jàlle képp koo xamante ni mbokk mi Awa Rassoul nga, di la wax ni Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana firdawsi, di ko ñaanal foofa nga xamante ne fa la jëm, Yàlla na ko gënal fuuf fi mu jógee. Nes ki ko nooge nag suuf bi ñu ngi ko jëlee ci ki nga xamante ne moom mooy Adamo. Saa su nekk nag mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ak beneen ak yeneen xibaar fii ci Cinevox Plus, di leen jaajëfal bu baax.
Mu yeex a dem kaso dina ko réccu.
Comprendre ma de.
Ñu def ko garde à vue, téewoon ko Sidi Diop.
Waaw.
Dana réccu li tax ñu yeex koo téye, dana bu sañoon lu masa am ci lu baax lii ko gën.
Comprendre ma de, Mara Niass.
Sidi Diop.
Waaw.
Dana réccu, maanaam ni ma la ko mën a waxee, bu démb doon taye danaan dañ maa waroon a teel a garde à vue, même bu doon 2 fan la.
Lan la
Liñ ko téye ci police ak lii ñu def ci moom, baax gi baax ci moom. Yéenee nit yéenee dem kaso, da ngay waat ci Yàlla ne dafay dem. Bu la nit yéenee faatu, tas yooyu yëpp dafa am, dafay faatu. Moo tax bu kenn ragal ku ko wax lu ñaaw. Nit ñi jëruñoo sóoraale ci loolu, da koo jarut. Keroog bañ gënee wax nit lu ñaaw, keroog day yëkkati ko. Président Ousmane Sonko mii, lu ne tuumaal nañ ko ko fi ñaaw, lu ne wax nañ ko, te ñoom ñëpp moo leen gën. Bu doon wax lu ñaaw ay tax nit du am dara, Sonko du am dara.
Déedéet.
Te ñoom ñëpp moo leen gën, mësta def lu ñaaw, mësu koo wax, xeexal réew mi, sakk njabootam, am lekkut naanut. Te tey xoolal fi mu ne, ku bëgg a génn ci moom ngay jaar. Yàlla mooy yéege nit bu nammee nit, ñu koy jaarale ci ay baat ak di wax ak ay nangam. Ñi la bañ la daam ñoo xam ne buñ gisee Fadam naturel dañ lay bañ, waaye am na ñu am xol yu baax ñoo xam ne dañ lay bëgg. Léegi nag yow bu la ñëpp bëggee doo tiit yow.
War ngaa ragal de.
Ah, yow bu la ñëpp nga xam, ah mais sëñ bi, mais ki def, c'est que Yàlla day fayul nit ñi ñii di seetaan ci kii. Xoola suñu live bi biñ ko dalee def ba tey, amul nit bu fi dugg te ñoom nit ay kilifa yu mag wóor na ma ne ñu ngi seetaan, amul kenn ku fi dugg di saaga wala ngay def dara.
Am na koo xam ne ñëw maa tudd turam te mu ngi suuf si daan.
Jërëjëf. Kon
Mais bëggoon naa tamit ñu ñëw ci milieu suuf bi tuuti. Ci ñetti question rek, ñaar ba ñett.
Waaw.
Nan nga gisee Wally Ballago Seck?
Sidi Diop de laa am lu ma gis ci moom.
Fa laa bëggoon a mujjee, mais su fekkee laal nga ko.
Waly moom may ma ko, bëggumaa wax ci Waly, bëggumaa Waly, bëggumaa wax ci moom dara fi mu ne.
Ndax lan la?
Waaw, loolu ay mbir la, après danañ ci wax.
Non mais Mara, balaa nga ñëw ci Sidi Diop, lan nga gis ci Wally Seck? Da ngaa gis ne day am disque d'or, da ngaa gis ne dafa war a am disque platine, wala da ngaa gis ne Wally Seck daa war a décrocher benn disque d'or bu mag a mag?
Maa am ay yëf yu am solo yoo xam ne dama ko doon liggéey ci jëm ci côté boobu, te fu ma ci xàcc rek nit ñi danañ xam fi ma jëm. Waaye mbiri Sidi moom mën naa la cee wax.
Kon Mara Niass côté na côté Wally Ballago Seck. Mara Niass, lan nga gis ci Sidi Diop, xale bi nga xam ne nii guddi yi ñu toll bi mu jógee Paris léegi mu ngi Sénégal, loo gis ci moom?
Sidi dina réccu li tax mu te ñu mu yeex a dem kaso, dina ko réccu.
Comprendre ma de.
Ñu def ko garde à vue, téewoon ko Sidi Diop.
Waaw.
Dana réccu li tax ñu yeex koo téye, dana bu sañoon lu masa am ci lu baax lii ko gën.
Comprendre ma de, Mara Niass.
Sidi Diop.
Waaw.
Dana réccu, maanaam ni ma la ko mën a waxee, bu démb doon taye danaan dañ maa waroon a teel a garde à vue, même bu doon 2 fan la.
Lan la lan
Liñ ko téye ci police ak lii ñu def ci moom, baax gi baax ci moom ak yëkkati gum ci nar a yëkkati ko moom de dana rëccu li tax mu yeex a dem kaso.
Lan nga gis ci moom ci carrière am?
Xamoon na ko nag moom. Heureusement ba ko Yàlla ba ko ba ko ba Yàlla jaaralee ko ci nii nga xam ne juumte gu ndaw la gu mënta ñàkk ci nit. Li ma la wax ci tënk mooy boo koy xool ci misaal danga naan mbiram nag mi ngi soog a door. Lii maa la ko wax de ci wàllum way.
Ci wàllu way, lan moo nekkoon ci moom te nëbb tey waaju feeñ?
Ay mbir yoo xam ne da ko gàllankooroon te mënul woon a ñàkk bañ a dugg kaso, te loolu balaa mu ko woon a am wala mu jot ko dëgg-dëgg fokk ñu téye ko. Sidi sax daa waroon a fay ñu tëj ko.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah.
Barke Yàlla, daa waroon a fay ñu téye ko ci kaso bi. Sidi Diop du ci réccu dara. Waaw, du ci réccu dara, te suñ borom dana ko ci yëkkati, suñ borom dana ko ci defal loo xam ne moom dana ne lii de man maa la ko wax. Képp kuy way Sénégal de fi mu ne man te doonte ñoo ñëpp samay nit lañ moom. Sidi sax nag li garaaw mooy xamante wuñ, mësu jëflante kii xaw kii yu ñu. Sëñ Maxtaar bi nga xam ne nag ku baax la, mooy Maxtaar Jóob moom.
Daal jóg suba teel.
Waaw, moom jàmbaar la, ndax ndam rek a ko ñor, li muy jàppale nit ñi ak li muy jàppale xale yu umpul benn Sénégal. Bu dee kii ak kii kon kooko laay gën a kii, ndax bu ma juumul am na kilifa gu ma ko mas a paas téléphone, na ma baal sax ci wax ji may wax. Ma laa bëgg a wax rek na la noonu jegewuñ te it ànduñu. Waaye ay jikko yu baax ak jëf ju baax rek laa xam ci ñoom. Waaye seen waa jooju di Sidi, moo tax Sidi digganteem ak Matar lum ci man ci jàpp ko na ko def. Loolu nag du waxu kaw. Waaw, nee ko nag ci jamono jii laa ko waxee nag, lu man ci jàpp ko na ko, mi ngi ko jàpp ko nga koy doog a jot. Heure bii nag lay seen diggante ak seen jàppante, heure bii lay gën a naqare.
Moom Matar.
Waaw, moo tax bu dara dox ci seen diggante, nañ jàppante te nañ téewante, suñ borom dina def ndam.
Fii ak un mois day tëgg fa Youssou Ndour doon tëgg, muy si planade bi ci sës. C'est la première fois bu tëgg foofu ci carrière am.
Déggoo li ma la wax, Sidi dana réccu li tax mu yéex a dem kaso. Dana réccu li tax mu yéex a dem kaso. Fadam, lii man maa la ko wax, dana réccu li tax mu yéex a dem kaso. Waaw, xam nga nag ne kii sax la ak kii wuy ma na.
Dégguma.
Jamono ma ne jamono ji nag Fadam.
Waaw.
Fadam nag daam koy fàtte de.
Kan la?
Daam koy fàtte de.
Fàttewu ma de.
Ah, Momo Dieng.
Momo Dieng, loo gis ci moom?
Ah waaye kay kooku misugu Sénégal, yow it Fadam dee ko tudd kooku, dee ko tudd, dee ko tudd.
Xam nga dama commencé révélé ñëw ci Wally Seck, war a ñëw ci Momo Dieng wala Sidi Diop, nga xaw maa dagg ci Wally indi ma ci Sidi, ma ci Sidi.
Waaw, fekk Momo Dieng ci boppam.
Waaw.
Ay mbiram ci jamono ji moom it, waaye nag bëgguma wax loo xam ne.
Mara Mara, ndax Momo Dieng dafa am lu war a.
waaye